Ok mbokk yi, mi ngi noonu, dañu amaan mbégte bu baax a baax dellu àndaat ak yéen ci seen émission Takkusaanu Ndakaaru. Ni ngeen ko bëggee rek nanu koy defee, fas yéene leen a bégal yéen ñi nga xamante ne ni yéen ay internet yi nga xamante ni yéen ñuy safo, yéen ñuy ndamu di ñu seetaan fii ci Oxy TV ak Direct Banlieue TV. Mi ngi noonu di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu waay di nekk rek di ñu safoo, di ñu tiitaroo, di ñu ndamoo, ñi ngi lay nuyu. Rawatina ñi nga xamante ni tey ñi ngi ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal suñu borom fëgg seen bopp ba nu jógee ci jàmm ak salaam, daal di nekkaat seen i activité. Ñi nga xamante ni tamit caabi def leen féete ginnaaw, ñi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm, ñu jóge fa ba bu nu fa delluwaat di bërëb boo xamante ni jombul kenn. Kon ñi nga xamante ni tey ñooñu fa jëw fa jiitu, ñu ngi leen di ñaanal ñu jóge fa ci jàmm ak salaam ba bu nu fa delluwaat nekkaat seen i activité. Tey nag comme àjjuma la, dañu koy ràmmal rek daal di koy def yi fi àjjuma, waxtaanee ko Sénégal daal di jëm kanam. Ay ca Papa Youssou Ndour wayal yonen. Ay ca ngir lan? Ay ca ñëwaatal ci Muhammadu Rasulullah maa jigéen. Ay ca ku sama ku ñu sa ñaan. Ay ca ngeen bàyyi xel ni bu baax a baax, su ngeen ma bëggee seetaan da ngeen di dem Oxy TV, wuyul fii, mbaa nga dem Direct Banlieue TV, daal di jàkkaarloog di jëmaam doomu Pikine bi, mu daal di lay bégal. Ay ca maa jigéen Ndour, ñëwaatal ci yonen bi, wuyul fii. Ay ca bàkk ba jim na, maa jigéen Ndour a leen di bégal. Ay ca Rasulullah kenn du moom. Déglul Moustapha Mbaye. Ay ca di profité bu baax a baax di ko bégalee sama yaay jooju, ndey ma jigéen Mbaye, wuyul fii. Ay ca duma fàtte Dudu Mbay benn yoon, sunu mag, sunu xarit, wuyul fii. Ay ca maa jigéen, loo ciy teg? Damay faral di wax naan loo neex neex baat mën a way te wayoo yoneen, mbaa gëm nga ne way wa réer na. Ay ca maa jigéen Ndour, loo ciy bëgg a teg moo di kan? Wuyul fii déglukat bi. Ay ca di ko bégalee internet yi bu baax a baax, naan leen nii rek lay demee, maa leen di bégal, wuyul fii. E waay. Ay ca boo ci jógee da ngay dem xorisin, wayal maa jigéen. Ay ca mayaasin. E waay. Lislaam man daal yàlla naa gudd fan rek. Ay ca ñëwaatal ca Babacar, wuyul fii. Ay ca mi ngi noonu, àdduna lépp teraanga la. Di ko bëggalee képp koo xamante ni internet nga, safee safoo nga site bi, ndamoo ko, di ko tiitaroo, di ko bàyyi xel, mu di Direct Banlieue TV. Ay ca boo ma bëggee seetaan mën nga xus ba Oxy TV, daa di gis DJ Mame Waly neexul. Way wa dañu ko poñe di ko waxtaanee. Wuyul Moustapha Mbaye, wuyul fii nga ni lépp luy leer. Ay di ko bëggalee sama fan si yëpp, képp koo xamante ni yaa ngi safoo DJ Mame, waaye du ma fàtte suma frère DJ Am, technicien bu mag bi, wuyul fii. Way wi boo koy dégg da ngay jaayu, da ngay yëggaayu. Ay ci sunu papa ji, foo bëgg a dem, wuyul fii.
Bi jëm na ba tey maa leen di bégal ak képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, jëlal way wi, yaa ko moom. Ay ci mi ngi noonu, noonu rek la doon demee saa su nekk. Ba tey dañu am mbégte bu baax a baax di leen bégal, di ko defee surtout ni ngeen ko bëggee fii ci seen émission Takkusaanu Ndakaaru. Ngeen koy am ci Oxy TV, mën ngeen ko fa am direct. Waaye bu ngeen jógee foofu tamit ngeen bëgg ko seetaan, bu ngeen demee direct Banlieue TV, di ngeen fa mën a jàkkaarloog di jëm am doomu Pikine bi, mu daal di leen di bégal surtout ni ngeen ko bëggee. Noonu rek dana koy defee. Nee naa leen teraanga àdduna bët te damay faral di wax naan oto lu muy gaaw gaaw fii lay bàyyi wër sëgu kàkkatar. Kon yow mi nga xamante ni yaa may safoo di man ndamoo, nañu bàyyi waat xel ni bu baax a baax àdduna lépp teraanga la. Di profité di ko bégalee samay fan, samay am di jàmm, di ko profité it di ko bégalee ñi nga xamante ni moo di internautes yi safoo site yi, ñu ngi leen koy bégalee bu baax a baax. Ay ci bu nu jógee foofu, fu nu jëm? Waaye kat bu mag bi wayal wuyul fii. Ay ca kenn du Seydina Mohamed ndongo wayal. Bàkk ba jib na, Ndongo Lo mooy way, yàlla na suuf sedd ci kawam. Ay ca ndongo yuuxul foofu. Ay ca ka nga way nu mu def. Ba tey Ndongo Lo mooy way. Ay ca di jëm maama leen di bégal. Ay ca ndongo wayaatal foofu ma dégg. Lu ko waral? Ndax boobu juma. Ba tey Ndongo Lo mooy way, maa leen di bégal. Boo bëggee déglu DJ Mame, da ngay dem Oxy TV mbaa nga waaxu ba direct Banlieue TV, daal di fay jàkkaarloog DJ Mame doomu Pikine bi, mu daal di lay bégal. Aka ñu dëgër bopp. Ay ci Seydina Mohamed nu mu def? Waa mais yéen waaruwu leen, ñii dëgëruñu bopp. Ay kooku moo di kan? Wuyul fii. Eh waay. Ay ca lu nu ci teg. Ay ca gàddaat jëm fan? Gàddaay jëm fan? Ay ca lu mu waral? Ba tey Ndongo Lo mooy way, may wax. Ay ca fii lay xewee, wuyul fii. Ay ca déglukat bi déglul fii. Alioune. Bàkk ba jib na, ba tey maa leen di bégal. Lépp lu ngeen bëgg fii ngeen koy daal di dégloo ba mu neex. Ay ca yow mi may déglu, takkul ba mel ni say mat, ma daal di lay bégal. Ay ca loo jàppoon bàyyi ko ñu dem. Wuyul fii. Ay ca Ndongo Lo wayal Daba Njaay. Eh waay. Ay ca boo fa jógee fan nga jëm? Ay ca ba tey Ndongo Lo moo leen di bégal. Waaye DJ Mame moo nekk ci micro bi. Duma fàtte sama technicien bu ñaawul bi moo di am photo gee. Nga ni maam ëppul.
Ayca Ndongo Lo, da ngay ñëwaat foofu nga ni maam. Ayca, ki muy bàkk jikkoy kan la yoroon? Wuyul fii. Kooku moo di kan? Ayca Ndongo Lo, nga ne Daba Njaay. Wuyul lii. Ay ci mi ngi noonu, noonu rek lay demee saa su nekk. Ba tey ñuy profité bu baax a baax di ko bégalee suñuy fans, suñuy am di jàmm, suñuy dëkkandoo yi, suñuy mbokk ñi nga xamante ne ñoo ñuy safoo, ñoo ñuy ndamoo. Bu waxtu bi jotee ñoom ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax fii ci site bi nga xamante ne moo di Direct Banlieue TV. Bu la neexee nga daal di ràmbal waaxu de namm say tànk daal di dem fekkaat ko ci site bi nga xamante ne moo di Oxy TV, nga mën a jàkkaarloog DJ Mame mu bégal la, defee ko surtout ni nga ko bëggee. Ay ci ki ni seeti woon moo di kan? Ndongo Lo. Ndeysaan, xale baa ngi nii, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Doomu Pikine bi, way nga lu ne, def nga lu ne, yeey mbay, lu ne def nga ko, macha Allah, kenn yow ci mim réew. Xanaa di ko ñaanal cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam, sunu borom daal di woyofal suufu bàmmeelam ci kawam lool lool. Waaw, ñu xaree ko àjjana. Kooku moo di Ndongo Lo. Ndongo Lo nag, bu nu fa jógee dañuy seeti ki nga xamante ne nii moo di borom jumaa ji. Kenn du moom, kenn du maam borom Touba, moo demoon géej. Ay ca ku ko weddi bàyyil sa baay mu dem géej. Ay ca waykat bi nga ni. Ay ca kooku moo di borom jumaa ji. Ay ca ki ne laam soo wéyee Serigne Touba wàcc nga. Di ko bégalee Baay Faal yi. Ak képp kuy murid takkul ba mel ni say matt bu jëm màggal Touba, ma daal di lay bégal. Duma fàtte internet yi. Ay ca wuyul fii. Ah, sunu maman ki ne la am fi ngay jaar dafa garaaw, nga ni dem na jéewul, macha Allah. Bàkk ba jëkk ñu daal di ràmbal way wa aju, sama xol sedd foofu. Yaay booy, da nga fay ñëwaat, wuyul fii. Ay ca kooku moo di doomu Jaara Serigne Touba, wuyul fii. Eh waay. Ay ca kooku moo di borom jumaa ji. Kooku mooy génn góor gu am màggal. Kooku moo di Serigne Touba Mbacke. Ay ca nga ni musa julli te deful lan? Ay te duma tàyyi ci ay mbiram. Serigne Touba bu nu ko tegee ma koy bàkk, damay xol, sama xol day féex. Ay ca koy bëgg a bàkk ki ne laam. Kooku moo di kan? Eh waaye mi ngi noonu, ki ne la am lañ leen tegaloon yéen ñi nga xamante ne nii yéen suñuy auditeur ak auditrices yi nga xamante ni yéen ñuy safoo di ñu ndamoo di ñu tiitaroo, yéen ñi nga xamante ne nii yéen ñuy bàyyi xel fii ci Oxy TV, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel fii ci Direct Banlieue TV. Kontaane nañu leen bu baax a baax. Nii rek lay demee. Ne woon naa leen dinañ leen animer 30 minutes yoo xamante ne macha Allah dafay neex lool. Ambiance lañ koy def 100%, daal di fàttaliku lu munta ñàkk fa mu am. Ba tey ci Serigne Touba la ñu nekkoon, waaye bu nu fa nekk, bu nu fa jógee dañ fay delluwaat. Waaye man du ma doyal ci borom jumaa ji, du ma doyal ci ki nga xamante ne moo di Serigne Touba Mbacke. Kenn du moom, moo demoon géej, kenn du moom, kenn du doom, kenn du doom Maam Jaara Buso ji. Laa ilaaha illallah. Su may wax ci moom sama xol day feex fees, su may wax ci moom sama xol day tooy ba du ma maîtriser samay kàddu. Kon Serigne Touba du ma doyal ci moom, bu ma fa jógee damay delluwaat ci moom. Ay ca waykat bi nga ni. Ba tey di ko bégalee ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo doyloo Serigne Touba, di ko bégalee ñi nga xamante ni nii Serigne Touba moo di seen yaakaar tey ak ëllëg. Waykat bi nga ni lan? Ay ci bu lépp ne tekk da ngay bàyyiwaat musique bi ràmb nga duggaat ci Xaadimoo, ndax foofu dafa bari. Ñëwaatal foofu. Ba tey ki muy way moo di borom jumaa ji Serigne Touba, doomu Maam Jaara.
Fii ba tey bu nu fa jógee, dama koy bëggalee képp koo xamante ni nii taalibi Serigne Touba nga, jàmbaaru lislaam yi nga xamante ni ñoo di safoo DJ Mame, ñi nga xamante ni ñooy safoo internet yi nga xamante ni ñoom ñooy safoo site internet bi nga xamante ni nii bu nu ci duggee rek lépp lu ñu bëgg dañu koy daal di am. Da ngeen di ñëwaat foofu ma xool waaye kat bi ñëwaatal foofu.
Xaadimu xayrul xadiim. Moom Yàlla wax ca Alxuraan
Eh waay. Ba tey di ko bégalee jaam ñi. Képp kuy taalibe Serigne Touba, jëlal way wi, yaa ko moom. Duma fàtte mukk waa bitim réew. Képp koo xamante ni da ngaa tukki, a jóge Sénégal dem bitim réew ak dëkk bu mu mënti nekk, doon taalibe Serigne Touba, maa ngi la koy bégalee bu baax a baax. Wuyul fii. Eh waay. Ay ca wuyul fii. Musique du gàttal. Way wi boo ko déggee sa xol day féex, da am mbaar. Way wa am na mbaar, am na mbëpp, am na mbëfër. Nee naa leen way bu diglewul yeetewul, gëm naa ne ay naxaate la. Waaye boo déggee way wi di nga ci mën a jàng. Nga ni 1800. Eh waay, dama bëgg nga wàccee way wi rey ko, nga ni 1800. Eh waay. Ay di famille boo xamante ni dañoo juboo. Waaye bu ma déggee way bi damay profité daal di ñaanal suñu papa Père Ouza mu yàgg fi loolu te wér. Yàlla defal ko jàmm, defal ko mbooloo mi jullit. Sunu papa jooju nga xamante ni lépp mooma. Ah, ba ngay way Bamba yàgg na. Billaay wallaay ndeysaan. Wuyul fii. Ay ca musique du gàttal. Ay ca da ngay ñëwaat foofu. Ay ca ba tey di ko bëggalee taalibe Serigne Touba yi bu baax a baax. Ak képp kuy murid, jëlal way wi, yaa ko moom. Bu leen fàtte ni yéen ngi seen émission Takkusaanu Ndakaaru. Tey DJ Mame, boo ko bëggee déglu wala nga bëgg ko seetaan, da ngay dem direct Banlieue TV mbaa nga waaxu ba Oxy TV. Da ngay seet lii rek. Ñu daal di leen bëggal, daal di leen defal li ngeen bëgg, seen xol yi daal di féex ba mel ni xolu papay Sadio Mané. Ay ca joobe ko.
Ci di profité bu baax a baax di ko bégalee waa Lido bi, di ko bégalee taalibi Serigne Touba yi, ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Pikine Ridis, Daaru Xudoos, su may mag, su may rakk, su may am di jàmm, taalibi Serigne Touba bépp bu fay yeewoo, maa ngi la koy bégalee, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ay ci ba ma fa jógee damay doxantu ba Espoir, daal di fa fekk Baye Fallou Serigne Touba yi, daal di leen koy bégalee bu baax a baax. Ñoom ñoo bëgg site bi, ñoo fonk site bi. Waaye du ma bàyyi waa tali bu bees benn yoon. Sëñ naa xuus ba dugg ko ñu Afia, daal di koy bégalee murit yi, képp kuy taalibe Serigne Touba day li yaay boroom. Ay ca waykat bi wayal. Ay ca noonu rek lay demee. Bu leen fàtte ne yéen ngi déglu DJ Mame fii ci Takkusaanu Ndakaaru. Nga bëgg maa déglu ci site internet bi, a fexeel ba dem Oxy TV mbaa nga dem direct Banlieue TV. Waaye yow lii neexul eh waay. Ay ca ñëwaatal foofu nga ni ay ca mi ngi noonu, moo bëgg Bamba, mam Bamba bari njëriñ, Serigne Touba bari njëriñ. Defe naa ne loolu wax ju yàqu la, kenn du moom, moo demoon géej. Ma ci profité bu baax a baax di ko bëggalee murid yi, di ko bëggalee képp koo xamante ni taalibi Serigne Touba nga, way wi yaay borom. Waaye bu nu fa jógee, nee naa leen ba tey bu leen fàtte ni yéen a ngi seen émission Takkusaanu Ndakaaru. Boo bëggee seetaan DJ Mame, da ngay nàmm say tànk daal di dugg ci site internet bi nga xamante ni moo di Oxy TV. Boo ko tàppee da ngay gis DJ Mame mu daal di lay bégal, nga koy seetaan sa xol di feex, di mel ne xolu Papa Sadio Mané. Ay ci bu la loolu doyatul, nga dem ba direct Banlieue TV, di nga fa fekk DJ Mame mu daal di lay bégal, defee ko surtout ni nga ko bëggee. Nii rek lay demee saa su nekk, ma leen di bégal di xool li nga xamante ni nii moo leen di neex, moom ngeen bëgg, ma leen koy daal di indil. Comme tey la àjjuma, dañu koy mbeeraaye rek, daal di koy waxtaanee, daal di fàttaliku tuuti, ndax fàttaliku dafa am solo. Ay ci bu nu fa jógee, ki nii seeti nag moo di Serigne Mansour Sy, kenn du moom. Dañuy dem ba Tiwaawan, bu nu fa demee dugg Kulu Njigaan, dugg Askom, dugg Jaalo, dugg fi nga xamante ni moo di koñ jàkka, dugg HLM, daal di seeti ki nga xamante ni nii moo di borom daara ji, kenn du Serigne Mansour Sy. Nunu ko déglu, di ko may bépp taalibe Cheikh, képp koo xamante ni taalibe Cheikh nga rek, Serigne Babacar Sy nga yaakaar tey ak ëllëg, waaye Serigne Mansour Sy moom nga bëgg ci sa biir xool, jëlal way wi, yaa ko moom, yaay borom. Ay ca di jamaam ñu dem. Est-ce que yéen a ngi dégg Ouzin li mu wax? Nee na ko xamul sëñ Mansour yi dégg nga turam, doomu mbër kenn du ko jàngal bëri. Ay ci Ouzin, demaatal foofu ma xool. Ku xamul Serigne Mansour Sy dégg nga turam, doomu mbër jàngil bëre des na laa ñam. Ay ci Ouzin, ñëwaatal foofu, nga ne ku xamul sëñ Mansour. Kooku moo di kan? Aca Ouzin, boo jógee foofu danga may wax ki nga way moo di kan? Ay ca kooku ku ko woolu muy wax. Xaar Yàlla. Damay dem ba Pikine Ridis, daal di fa fekk ndey ma jigéen bàyyi sama yaay, kooku taalibe Seex la, daal di ko koy bégalee, waaye di ko bégalee ci sama jabar bi net. Duma fàtte samay famille benn yoon, ku lim juum, maa ngi leen koy may, ay taalibe Seex lañu. Wuyul fii. Ay ca maa jigéen Ndour, ñëwaatal foofu. Ay ca koy bëgg a waay. Ay ca kon ñun lu nu war a def i waay. Ay ca dañuy dem ba Europe, daal di koy bëggalee ñi nga xamante ni ñoo di moodu moodu yi, képp kuy taalibe Seex jëla loolu, ak réew boo mën a nekk ci Europe, bàkk ba jib na.
Tey bu leen fàtte ni yéen a ngi seen émission Takkusaanu Ndakaaru, DJ Mame di leen bégal. Ouzin mooy way wuyul fii lu lay laaj. Lépp lu bees day neex ba mu des bànneex, waaye fàttaliku neex na. Ñi ngi ànd ak sunu papa Ouzin, mu feggoog sunu papa Youssou Ndour, di way woo xamante ni boo ko dégloo sab xol dina tooy. Di profité bu baax a baax di ko bégalee sunu mag, sunu xarit Doudou Mbaye, grand Doudou, kenn du yow ci ñun. Wuyul fii. Ak képp kuy taalibe Cheikh doon sama fans, maa ngi la koy bégalee. Ba tey di jëmaa ma leen di bégal. Youssou wayal ay ci Serigne Mansour def lan e waay. Di ko bégalee asu bu baax a baax. Aca dañuy dem ba Kër Massar, daal dafay fekk asu ak faa, di ko bégalee, di ko bégalee sama doom. Waaye duñu fàtte benn yoon sunu grand grand baba, ah technicien boo xamante ni macha Allah boolewul dara ak wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. A dédicace à toi de la part de DJ Mame. Ayca duma fàtte benn yoon Oumy Gueye, waaw kooku mooy soxna Baba Ndiaye. Di ko bégalee Oumy Gueye, Gueye Njambeeg maar xaasim ak Seyna bu fara ci gi ca war maar nga bëgg sunu grand baba ba mu jeex. Oumy wuyul fii. Noonu lay xuusee dem ba Kër Massar, daal di fay fekk faa taalibe Cheikh Pire la, daal di fay fekk assu. Di leen ko bégalee bu baax a baax, di ko bégalee suma doom bébé Khadija, di ko bégalee faa taalibe Cheikh bi. Waaye duma fàtte assu benn yoon. Serigne Mansour def lan aajo yi, di ko bégalee sama yaay ndey ma jigéen mbaay, taalibe Cheikh Pire la. Ay ci duma fàtte sama famille, waaye duma fàtte képp ku may safoo di ma ndamoo. Di profité bu baax a baax di ko bégalee DJ Am, sunu technicien bu mag bi. Duma fàtte grand Doudou Mbaye, wuyul fii. Bu leen fàtte ni ñi ngi seen émission Takkusaanu Ndakaaru. Di ko bégalee Mohamed Jamil Bey, duma fàtte Ibba, duma fàtte Manumbe kan ñaan, waaye duma fàtte Ndey Fatou borom Warkha TV. Di ko bégalee samay chéri, samay jabar ñi nekk samay kër. Ay ca mi ngi noonu, mi ngi noonu, noonu rek la doon demee ba tey. Bu leen fàtte ni yéen a ngi woon seen émission Takkusaanu Ndakaaru, ma leen ciy bégalee bu baax a baax DJ Maam mu xeebu mi nga xamante ni doomu Pikine la. Di ñaan Yàlla ngeen gën a yokk ñaan yi, ndax nag nit ki amul lu dul ñi ko bëgg, amul ñu dul ñi ko fonk, amul ñu dul ñi koy safoo. Te gis naa fi ngeen ma teg, xale lañu, dañu nekk ci ñoon di bëgg ngeen ñaanal ñu bu baax a baax ñu àggale jàmm ak salaam. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy safoo, di ñu ndamoo, di ñu tiitaroo, ñi ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Di dem ba Europe tamit, dafa fekk ñi nga xamante ni dañuy daan seen doole, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal sunu borom musal leen ci mbas mi. Képp koo xamante ni tamit doomu sénégalais nga ak biti ak bitim réew ak réew moo mën a nekk, ñi ngi lay ñaanal sunu borom suturaal la, musal la ci mbas mi nga xamante ni moo di coronavirus, mbas mi nga xamante ni moo ñëw ci réew mi. Yàlla ngeen ci mucc ni mbaam muccee ci tabaski. Di ñaanal ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ci beneen xeetu émission, ci beneen xeetu émission. Ngeen bàyyiwaat ñu xel bu baax a baax, ñu fas yéene ci ànd ak bëgg à tout le monde. Cant ak ngërëm ñeel na leen, jërë ngeen jëf.